Gis nga, bu la Yàlla dénkee boroom xam-xam, mu bëgg la sincèrement, danga koy déglu. Mbës nit wér na dugg ci sëy wérul, mais bu xasee ba dugg, lislaam mayut la nga wax. Yes, da ngay màndu ci sëy jàmbur, loo ca wax bàkkaar la.
Hii, waxati nga de.
Jigéen nekk na ci avenir, dugg ci sëy ne kekk taxaw, dootul dem.
Te mënoo cee wax, danga ciy maandu.
Da nga war a màndu bu dee jullit nga, kenn wax loowu la bis biñ ne alxayri noppil.
Kon tey jii nii ajaratu Penda par exemple, Paate takk ko, alxayri jib na, man même lu ma ci xamoon loo xam ne nii pour sauver ko jigéen ki la, dama cee war a maandu.
Da ngay noppi, loolu la lislaam wax, màndul, sa yoon nekku ci.
Waaye lislaam maandu na moom it de.
No, diina ju rafet la. Diina ju rafet la.
Kon daal lu ab diggante ku ci mën a wax, wax ci ba ñuy ngoro.
Balaa ñuy ngoro, te bul nëbbatu, bul làqatu, bul wax ba pare ne bugguma kenn xam ko. Loo ciy daw? Dëgg ngay wax kay, waxal rek.
Dëgg la.
Góor gu la bëgg doyul jëkkër.
Góor gu la bëgg doyul jëkkër.
Déedéet, mbëggeel doyul pour jëkkër. Jëkkër relation la, mbëggeel ci la bokk, koy bu baax ci la bokk, yërmande ci la bokk, mais wërsëg yu ànd moo ëpp importance ci sëy. Wallahi, jigéen ñu bare ngi seen kër yi di sëy, seen jëkkër amul problème, mais bañ duggee rek la sëy gëj a, maanaam ci la seen àdduna gëj a jox. Buñ doon tabax projet, waxuma la taxaw, mais day dellu ginnaaw. Am na sëy yoo xam ne boo ci duggee di nga am tur, mais doo ci am bànneex. Am na sëy yoo xam ne di nga ci am xaalis, mais doo ci am bànneex. Am sëy yoo xam ne da nga ciy am bànneex ak barke. Noo gën a màggee gën a bëgg sa sëy, te sa doom yi fu ñu la fekkoon yëkkati la benn. Am na ñoo xam ne maanaam seen coono sëy, bu ñu amee doom lay dëñ. Doom ya dañuy intelligent, bëgg seen yaay, yaru, tegu ci yoon, dimbale seen waajur yi. Mais sëy, c'est un peu compliqué. Boo duggee ci sëy nag, 6 weeru njëkk yi mooy déterminer sa sëy à vie.
6 weeru njëkk yi.
Mooy déterminer sa sëy. Première 6 mois, loo gisul sa sëy dootoo ko gisati.
Ci Yàlla suñu boroom.
Léegi nag, bëñ bu méttee ba bënn, nga faj-faj mu bañ, nooy def? Sëy bu la téye ci wërsëg, danga cay génn, jàpp sa idée, dem sa yoon. Ndax boo deyee kat, sa jëkkër takki keneen de. Bés boo deyee mu takki keneen. Bés boo mënalul sa bopp dara du la àttan. Te góor bu la fekkoon ci nga mënal sa bopp, bés boo demee ba nga xam ne moom nga yaakaar, mënatoo def dara lu mooy moom, maanaam ni mu la bëggee woon day wàññeeku, da ngay mujj doon di ko énervé. Wala boo ko énervé wut sa yow miinoo ñu lay jox, mu lay jox, da lay tardeel da, maanaam da ngay am kersa. Man takk naa jigéen une semaine, mbir ma doxul, ma xool gis na doxul, ma may ko baat. Une semaine, xaaruma sax weer, dama koy sonal son mu sonal ma rek. Dafa am luñ dul négocier, mooy sëy bu demut. Am na ñoo xam ne bi leen góor takkee leen gëj a wér, bu seen bopp méttiwut, seen tànk ngi métti, seen digg ngi métti, fekk sëy ba génnoo fa doo wér. Ñun am nañ benn mag mu takk jabar, ñu ne ko kii doo ci am sa doom bu jigéen, da lay tëj. Mu ne moom la bëgg, moromam yépp raw neen ko, góor rek leen am, musuñu am jigéen. Yes. Lii may wax nag, bu kenn di daw dem ci sëriñ naan mu defal la listixaar seet, yaa koy seetlu. Mbës, gis nga jigéen boo ko waree seeti sa oto paan, nga dem sa xaalis réer, sa bagage réer, nekkoo ci jàmm, yokkoo nga wàññeeku, loolu signe la, bàyyi ci xel. Mis maanaam spirituellement am na red flag. Góor goo xam ne balaa ngay dugg ci moom këram dafa war a tas pour nga dugg ci moom, kooku day tas sa wërsëg. Maanaam red flag, maanaam red flag, xaw ma nu ñu koy waxee ci français, dafa am spirituel, am émotionnellement, am jikko. Spirituellement nag moo gën a importance ci sëy, ndax seen deret yi day jaxasoo, seen énergie day jaxasoo. Sëy du caaxaan de. Li tax genn wàll diina lislaam yëpp di sëy ak miraas, sëy du caaxaan de, Yàlla faw ci de.
Te lenn rek lim daganal bañ ko ci sëy la am. Abxadul xalaali ilallahi talaaq. Bés bu may dem New York di tiim Matikata di ko dóor bay tëdd ci kawam, maa ngi ko gis nii muy ñëw. Maa ngi gis bés bi nii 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 di ñëw.
Mati moom boo ko dóoree ñi ngay door dana bari.
Waaw, bañuma ci dara nag.
Mati mu baax mu sell mi. Mati neex a fekk New York.
Man bañuma ci dara. C'est que sëy dafa garaaw de mbës.
Moom bilaay walaay.
Léeg-léeg nag nga dugg ci góor rek àddunaam tàkk, làmp yëpp ubbeeku. Bés boo dof dofloo ba bàyyi jigéen jooju da ngay fayaat ku muus. Ñett moo gën a gaaw ci ubbi nit:
Muy yan?
sëy bu baax, sarax bu nangu ak loo donn. Moo gën a gaaw ci ubbi nit ci àddina. Sarax bu nangu mbës, xanaa xam nga benn sonde rek mën nga ko jox nit mu taal ko sa affaire tàkk. Mën nga génn war a am accident de saraxe mu fomm. Sarax bu nangu du caaxaan de. Moo tax mag ñi bu ñu amul dara dañuy jël ndox tuur ci suuf yéene ci sarax.
Kon saraxe bi mag ñi doon def nii doy caaxaan.
Laa ilaha illallah.
Tey di saraxe.
Yow loolu day caaxaan. Nga toog nii rek sentiroo bien, nga yëkkati benn 10 000 rek wéef ko kenn na ko am te Yàlla tax. Àdduna la, àdduna la de. Sarax bu nangu, sëy bu la jublu. Jigéen bu duggee ci sëy bu ko jublu, làmpam day tàkk ba moom du imaginer, du xam. Sarax bu nangu, sëy bu la jublu ak loo donn.
Ak loo doon.
Waaw, lu waay donn dafay dëgër. Naar yi dañ ciy nettali benn xista, ñu ne waa ji dafa ñëw jàng ba pare ne yaayam lan la suma papa daan liggéey, mu ne ko sàcc. Mu ne ko ah, mu ne ko sàcc. Mu jóg pour sàcc. Bi mu demee di sàcc, mu sàcc wàllu Yàlla bi yoroon mbooti Yàlla yi ci jamono, ñu koy wax xut bu zamaan. Bi mu dugalee loxoom ci poosam, mu sàcc fa téere. Téere bi ñu ngi ci tënk mbootam Yàlla yi. Muy liir di am xam-xam, di liir di am xam-xam, di liir di am xam-xam ba fees dell, dugalaat téere bi dem. Toog ci dëkk bi di oote, nit ñi di ko jox àddiya.
Allahu akbar. Est-ce que
Dafa demoon pour sàcc ndax métier baayam la, Yàlla barkeelal ko ko. Mu sàcc xam-xam.
ndax loolu la doon.
Loolu la doon parce que baayam sàcckat la woon. Baayam alal nit ñi la doon sàcc, moom mu sàcc masala. Misaal buñ ci lépp la ngir métier baay day barke. Am na fi woykat boo xam ne dàqute woy nit ñi mënta yuuxu, mais lu mu woy mu neex parce que daf ko doon ci baayam. Ziggy Marley mënta woy di. Bob Marley mënoon a woy, daan joxe ay parole de sage, mais Ziggy Marley ñëw ak rasta yi di guitare, ñëpp bëgg ko. Baayam mooy woykat.
Ah, ci zigi ci zigi nga mujj.
Mais xam nga ne Bob Marley doom yi woykat laa wax di. Bob Marley du woykat, plan artiste planétaire.
Dëgg dëgg la.
Mais Ziggy Marley lan la mën? Ziggy Marley mënul dara lu may doomi Bob Marley la.
Man de doomu wéykat bi ci zigi la mujj.
Waaw, doomi woykat laa wax. Ziggy Marley mooy doomi woykat bi.
Dëgg la.
Woykat bi mooy Bob Marley.
Dëgg la kay.
Booba mën a woy.
Dëgg la kay. Moom keneen ki day yuuxu rek muy neex nit ñi.
Ziggy day yuuxu ak guitare, kenn xamul lu muy wax.
Wallah, Yàlla la Yàlla defal jàmm.
Mais Ziggy mënta woy. Bàyyi jee mënoon a woy, Bob daan woy ay parole, ay Ziggy day ñëw xale yi topp ci. Gis nga ki mën mbir ak ki donn mbir mbën ko duñ mës a doon benn. Balla Gaye du mës a doon moroomi Modou Lo. Ak lu Modou Lo xarañ xarañ xarañ, Balla du mës a doon moroom ndax moom dafa donn mbër.
Donn dafa garaaw de. Donn dafa garaaw. Kon jigéen ñi, bu ngeen duggee ci sëy, mbir ya taxaw demut te xamu leen lu tax, da ngeen di génnaat ci sëy bi, parce que sëy warul laa rey.
Maanaam loolu motif la.
Motif la.
Nga dugg ci sëy, say mbir taxaw, nga umu, yow dara doxul.
Nga génn ci, ngeen tàqale ko, ku nekk dem. Énergie bu àndul dara du dox.
Kon li nit ñi naan biddiw ànd naag àndul, lu existe la.
Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga doomam kenn gënu ko de. Mu yar rakkam, jo rakkam kenn gënu ko de. Karamallahu wajha, musta sujootal xuro xërëm. Boo xoolee ci xam-xam, Fatima bintu rasulillahi ak Seydina Ali musuñoo ànd. Yonantu maye leen. Xam nga yonantu lu mu def moo gën lu kenn defut.
Dëgg la.
Doomam a gën doom yëpp, rakkam a gën rakk yëpp, parce que ci gëm Yàlla laay waxee. Mais seen sëy àndutoon, baaxul. Foo ko xool ci xam-xam, sëy bi baaxul. Seydina Aliou ci ñàkk googu la dund, ci la yor jabaram ba màggat. Musta am jamono boo xam ne këram neex na. Bim toogee ci xilaafa, Babacar toog ci jàmm, Omar toog ci jàmm, Ousmane moom ba mu ñëwee ger na këkk mook Muawiya. Looloo waral siya ak sunni tey ci lislaam. Ñu dem guerre, ñu faagagal bépp njabootam, xar bopp bi, 8 fan la dund dee. Ba tey xamuñ fan la Seydina Aliou tëdd. Ñu naan fii la, fële la, Ousseynou ak Assane, njaboot gi yëpp tasaaroo. Keneen ku ko defoon ku dul yonantu dangaa gaaf. Dama la bëgg a wan ne ñàkk sëy bu baax moyul sax doomu yonantu bi ak rakkam. Te moo yar rakkam ba xam ne jikko ji baax na, yar doomam ba jikkoom baax, mu boole leen ngir Yàlla.
Mu boole leen.
Te Yàlla rekk tax. Waaye yéene dafa mën a raw li. Mais lu àndul àndul.
Dëgg la.
Fii rek laay waxee. Lu àndul àndul. Xoolal sëy Xadija ak rasulillahi. Bam àndee lépp am. Bépp bànneexi sëy rek yonentu dund na ko Xadija. Xadija musul wujje ba génn àddina. Bàyyi njaboot, njaboot googoy continuer ba shérif yëpp ci leen bokk. Dee leen dugg ci ku leen arrangé spirituellement.
Kon soxna Xadija musul wujje.
Mus wujje, Yàlla tere. Itam kooku di nga ko am di wujje. Koo koy takkal, kuy moromam ci jamono, kooku kan nga ko mën a boole ñuy wujje? Physiquement moo dàq jamono. Alal moo ko ëpp nit ñi. Moral moo ko ëpp nit ñi. Dignité, personnalité moo ko ëpp ci jamono. Ba pare nangu nga doon kilifaam, teg la fu mu tegul kenn, di la jàppale. Kooku sooy wujjee, kan lay wujjeel?
Waaw.
Xadija moo sëy ba mu neex ko, mu jël jaama may ko rasulillahi, na ko dollil. Góor du doyal, am jëla.
Allahu akbar.
Jaam ba am ca doom.
Waaye kii moo gore.
Moom musta am wujj de. Ma ne gaañu na lu yàgg, yonent bi amul jabar. Soo ko waxee jabar, mu ne non, may leen ma jàmm, waaye jigéen jeex na ci àddina. Kenn la woon, Xadija la tudd, dee na, àjjana laa koy fekki.
Allahu akbar.
Ummu Haani ñëw na ko, xam nga lan la, génnal ci li nga nekk kat, rasulillahi. Ayoo, Yàlla yónni la.
Waaw.
Gorowante ni mu baaxee. Nga war a am jabar, toog fii naan doo am jabar, këlee gaañu na. Mu ne ko jigéen amu fi, mu ne ko bàyyi li nga nekkee. Sawdatoo ngi nii, càmmiñam dugg na ci lislaam te jëkkër ji dafa gaañu. Jël ko, jeeg la. Ababacar a ngi am xale bu am 16 ans. Aïcha rafet la def. Yàlla digal ko mu takk ñëpp, jël Sawda. Aïcha bi mu amee 19 ans la ko jël. Duulkat yi wàññi 10 yi ne 9 ans la yonent bi jël. Rasulullah nan la mën a tiimee xale bu 9 ans? Yow sa baay mënta tiim 9 ans. Su ma baay, yow xam nga xalaatoo sa papa tiim xale bu am 9 ans. Yow bëggoo ko am 9 ans. Ñu ne rasulillahi sangi nit ñi tiim na xale bu am 9 ans. Non, bi muy am 16 ans la ko takk, bi mu amee 19 ans la ko jël. Ñu wàññi 10 yi pour caricaturer rasulillahi, def ko ci hadis yi bañ gëm ko. Man awma yonantu bu doon pédophile, te ku tiim xale bu 9 ans pédophile nga, awma ci masla. Kon rasulillahi alayhi salaatu wassalaam, bi Aysa amee 16 ans la ko takk ko, bàyyi ko kër baayam ba 19 ans. Yonantu Yàlla da ko yónni ci ñëpp fépp ba faw, mënta wuuteeg jamono. Tey bu yonantu bi nekkoon américain, pédophile la. Te pourtant américain yi dañoo war a wax ashhadu an la ilaha illallah, kon c'est pas vrai. Waaw, kuñ yónni ci ñëpp fépp ba faw, jamono du la weddi. Te amul benn sëriñ bu mos a roy yonantu bi ku takk xale bi 6 ans. Da nga fa ne Sëñ Tuubaa bëggut yonantu bi.
Di ko roy ci léppam. Waaw, lu tax takkul ko am 6 ans?
Dëgg la.
Baye Niass, da nga foog bëggut yonent bi. Lu tax mësta takk xale bu am 6 ans te sunna la?
Dëgg la.
Den koo théorie ndax ñu dugal ko ci hadis pour saaga suñu yonent bi. Mais rasulillahi du pédophile. Te nangu ne takk na xale bu am 6 ans, tëddee ko 9 ans, pédophile la. Buñ ci masla. Acte bi acte pédophile la. Boo ko askanalee yonentu, yaa ko yab. Yaa ko joxut cër. Yaa ko fonkut. Alquran dëggalut ko, personnalité yonentu dëggalut ko. Yow nga ñëw tuumaal ko yonentu parce que Buxaari moo ko wax te du arab. Ay sa nangam tànnu ndey yàgg ki ci ki nga ko jàngee yëpp, suñ yonentu bi du pédophile. Yow mi ko wax ak téere ba nga ko jàngee, seen nangam tànnu ndey, ñun yonentu bi la ñuy topp. Te du def mukk lu jamono di weddi rasulillahi. Den ko yónni ci ñëpp, yónni ko fépp, yónni ko ba faw. Kooku jamono du ko mës a weddi. Te bu doon 6 ans la rek, jamono weddi na ko, science it weddi na ko. Da ko takk à l'âge de 16 ans, jël ko à l'âge de 19 ans. Fan la tubaab bi yemale at pour mature? 18 ans. Waaye yonentu yokk benn pour weddi tuuma.
Muy 19.
Muy 19. Mu jël Sawda, Sawda sëy ci kër gi. Maanaam 18 ans sax su fa yemoon, nit ñi naan noo manqué na 2 weer. 17 ans, non, 19 ans la ko jël. Amérique dem ba jamono boo amee 16 ans, 17 ans mën nga sëy, waaye foog sa parents yi nangu, te ka ngay sëyal du am 21 ans. Rasulillahi jamono du ko weddi. Mbës lu ñu la ne yonentoo ko wax wala moo ko def, jamono weddi ko, neel du dëgg.
Point.
Waaw, neel du dëgg. Bu fi nekk naan ah hadis la, Sëriñ Sambay moo ko wax, Sëriñ diw moo ko, Sëriñ Ndumbe Jabulaani moo ko wax, Sëriñ Faatu Lawbe, ah du dëgg.
Bu ko jamono weddee rek du dëgg.
Du dëgg, parce que Yàlla ko defar ba mu baax ci jikko ak bind, tagg ko. Raufun rahimun. Tuddee ko rahma lil alamina, xuluqin azimin. Kooku dafa mët ba pare. Lu ci manqué, yow mi ko wax yaay duul, du dëgg. Maanaam yonent bi mbiram soriwul, dafa leer naññi. Boo toppee téere yi nag ak seen duul yu bari ak seen riwaayaat yu bari ba fenal yonent bi, sa affaire la. Moo tax sa xol bi moo war a leer ngir nga gis rasulillahi, waaye soxla woo téere yi pour mu leeralal la rasulillahi. Man ubbiwuma benn téere pour xam yonent bi. Ubbiwuma benn téere ngay bind ñu naan diwa ko bind ak diw la muy bind. Xam nga lan mooy téere, mbës?
Luy téere?
Comme ni may laay fee nii rek, ah loolooy téere. Te xam nga damay xéere wax suma xalaat ci li ma xam, loolooy téere di. Ñu naan maa ngi seetaan live fu Rox, maa ngi seetaan live fu Cheikh mi, mooy maa ngi dem liiri téere Baye Niass, téere Saazali yi, téere Sëñ Tuubaa, seen xalaat leen doon wax ci liñ xam rek, loolooy téere. C'est pas méchant. Maanaam Serigne Touba dafa jàngal Quran, jàng suna ci lim xam moom, ci loolu la bind, loolooy téere Sëñ Touba. Baye Niass it jàng ak jël kii ci lim xam mu bind, loolooy téere Baye. Maodo it jàng kii bind, loolooy téere Maodo. Man mii tey mënoon naa yóotu xalimba ci li ma xam ma bind téere Cheikh Ahmed la. Docteur Ahmed Lo dafa dem ñëw dajale ay fen bind téere di saaga mag ñi, loolu tam téere la. Mais téere boo xam ne nit a wax xalaatam nga sukkandiku ci pour àtte ci yonent bi, loolu du tooñ.
Tooñ la kay.
Lii mooy téere, den koy réer rek. Moom kay boo jàngee xasida sëñ bi, abiyaati bàyyi boo ko jàngee, xam-xam la bind, jeex na, c'est tout. Même li exceptionnel ci téere yi du ci téere bi, ci sa dënn bi lay nekk mu exceptionnel.
Dégg naa dëgg.
Même li exceptionnel ci téere mag ñi, da ngay ubbi téere sa àdduna yàqu, doo xam foo jëm, ngay gis pays Yàlla bi jaxran, du ci téere bi, ci yawa. Boo amutoon connexion, am xalban saliman min am xol bu am leer, doo mën a gis li nga gis ci téere bi. Moo tax xol bu defaru rek ay xam-xam, xol bu defaru rek ay objectif, mais pas téere yi.
Dëgg la.
Waaw, téere yi dalay orienté.
Dëgg la de.
Téere yi daf lay orienté, mais bu la orienté te xamoo foo jëm, da ngay gën a réer. Moo tax ñu bari topp téere ba réer. Dañuy topp téere ba bon loo bàyyi, topp téere ba bon loo Sëñ Tuubaa di leen xéeféerloo. Téere yi ñoo leen ko wan.
Mais sa xol bu leeree rek nga gis dëgg. Lay dëgg tey dëgg mooy lu weddi lu jamono weddi ci rasulillahi rek du dëgg. Dama am benn borom xam-xam daf doon jàngale, boo waxee xaddis rek benn waay toog na ko déedéet du dëgg de. Mu ne ko ku la ko, mu ne ko yonantu baa ngi nii toog moom moo wax ne waxut loolu.
Waaw.
Man bi ma nekkee xale xaddis yu ma weddi woon bi ma magee dama xam ne du dëgg.
Te boobu yaa ngi ko doon weddi en étant jeune.
Waaw, parce que dama en fait dama maasee ndoor ak ku tudd Cheikh Omar Touré. Ma gis ko nim dëggoo ak nim baaxoo, nim noppee ak nim màndoo, am ba dem am 92 ans 14 ans di dem ci jumaa ji di julli ji. Ma xam ne kooku dafa amoon sëriñ bu tuddoon Baye Niass. Baye Niass dafa amoon sëriñ bu tudd Cheikhu Tidiane. Cheikhu Tidiane dafa amoon sëriñ muy maamam muy rasulillahi. Waa nan la kii mën a baaxee ba jomb dara? Kooku sangam Baye Niass, kooku sangam Cheikhu Tidiane, kooku sangam yonent bi di def lu xeebu.
Yenuwul maanaa de.
Man fii rek laa ko tegoon di ko weddi. Waaye bi ma magee lépp lu ma weddi woon ci yonent bi rek, bi ma magee dama am xaqiiqa bi ne dëgg-dëgg lii du dëgg. Te lépp luñ la wax ci yonentu nga weddi ko, boo demee ci alquran da koy weddi ànd kook yow. Te alquran moo dëggal yonentu bi, alquran moo cëral yonentu bi, alquran moo ñu annoncé yonentu bi, moo fonk rasulillahi. C'est pas vrai de.
Kon maanaam buñ tënkoo ci alxuraan ay waxu comme par exemple 16 9 ans beeg 19 ans boobu noonu, problème boobu waruñu ko woon a am, ndax alxuraan moom teg na lépp ba pare.
Ku la ko wax rek Dala naan hadis.
xam-xam yeey.
Mais xam nga ne Bukhari USSR la jógee, déggutoon arab, xam nga loolu?
Déedéet, xaw ma ko woon de.
Déggul arab de, benn tubaab la bu jógee Russie gi bëgg yonent bi doon làmb diine, kookoy Bukhari.
Nga ne Bukhari mooy kan?
Benn tubaab bu nekkoon Russe bëgg yonent bi, dëkk ci sedd bee galaas gi di wër ay hadis. Su ñëwee ci nettalikat yi garam place yooyu ñu ne yonent wax na nangam, mu dajale bind, lii mooy Bukhari.
Non non, waaye kooku du Bukhari waaye.
Ah, laajal boroom xam-xam, du arab de.
Li ñuy sama genre nga xam ne jànguñu xamuñu li ñuy dégg ñuy tudd Bukhari Bukhari yëpp, kii mooy Bukhari.
Waaw, du arab de. Du arab de.
Ñun tey ñoo tàmbalee ci alxuraan, yem ci alxuraan rek point. Ñun ñi xamul dara.
Soo xamul dara doo mën a xam alxuraan ba cay tàmbalee di ca yem point.
Non, maanaam ñun ñi nga xam ne amuñu xam-xam, je veux dire ñun ñi nga xam ne mënuñu gëstuwuñu.
Da ngeen di am sëriñ rek, da ngeen di am sëriñ.
Ah, ñun nante yi moom xam naa moom fi mu toll nii moom guddi ñu toll concours bu amoon ñu dem ca concours taalibe nii nii. Non, concours taalibe bu amoon ñu dem, ñun qualifié nañ. Maanaam li kenn dul wax yaa ñu koy wax, li kenn dul xam la yaa ñu koy xamal.
Xam nga Ouzbékistan?
Déedéet.
Ouzbékistan dëkk bu am indépendance la ci biir Russie. Fa la Bukhari dëkkoon.
Jóge fa wër daal di gëstu.
Waaw, dëkkam ci boppam moo tudd Bukhari. Tey ci àddina geographically boo ko doon seet Ouzbékistan la nekk. Da daan wër garam place yi nit ñi rek di laajte ñuy wax muy tontu. Da doon gëstu ni di wër rek, surtout loolu la.
Barke Borom Tuuba. Léegi dama bëgg a delluwaat ginnaaw ndax curiosité la. Bi nga nee soxna Xadijatu musta wujjee. Donc mën nañ xam ci parcours moom sangu-sang yi ginnaaw Xadijatu ñaata soxna la amoon?
Bari na, moom da doon takk rek. Ci gàttal. Xam nga su may wax ci yonent bi du ma mën a wax takk bu sincère, su boobaa dafay mel ni am na yu sincère ut. Mais nii ma la ko junjee rek di nga xam lu ma la bëgg a wax. Li ma la bëgg a wax mooy Xadijatu bintu Xuwaylid da koo takk num takkeewul kenn.
Keneen ku dul Xadijatu am na raison. Yonent bi dafa boole woon nguur, nguur day ànd ak politique, mu boole lislaam, lislaam day ànd ak baatin, mu dojale yépp di ko def, nekk avocat di advocate, nekk jàngalekat, nekk yarekat, ba pare nekk gouverneur téye nguur gi, ba pare nekk juge buy àtte. Lépp rasulillahi dafa dajee ci moom. Nguuram gi nag mooy laajte dugalante. Mu jël Omar takk doomam di Afsa, jël Babacar takk doomam di Aysa, jël doomam Roqeya may ko Osmaan, jël doomam Fatima may Aliou. Ñeent ñi ñoo ko gënoon a wër. Bilaal jaam la, mu jox ko cëru noddu, yëkkati ko. Baat bi daan woo nit ñi julli ji bay koy wooy moom rasulillahi, baat boobu baatu nit ku ñuul la. Mu am ay commandant, am ñum dajale, da doon doxal nguuram di doxal diineem. Diineem moom amutoon masla, li Yàlla wax lay wax, fa la yem. Mais nguuru yonent bi da ko daan doxal intellectuellement.
Mais ci soxna yooyu.
Jigéen Jigéen dem, sa jëkkër dem xare dee, ngay jooy, mënatoo kenn, mu jël la pour yar xale yi.
Maanaam da doon sàmm.
Da doon sàmm, ndax moo doon bàyyi mbindeef yi. Nii la doon demee parce que Yàlla da ko ubbi woon, muy dem di dem ba Yàlla tënkaat ko, na ko doy na, dootoo fase, dootoo takk, point. Te boo dee it kenn du doon say doom, say jabar. Bi mu génn àddina, ci li gën a siiw ci nettali, 9 jabar la fi bàyyi. Xam nga loolu baax na de, ah, mais ñoo ko dàqale.
Luy loolu?
Ah, ñun mën nga dem ba mu yàgg kenn soof la nga wekk sànni takkaat, moom sañu ko. Maanaam privilège bu ne am na conséquence. Moom sañu tatu fase, sañatuta takkaat. Kerek bi aay bi wàccee la këram tàng, jigéen ñëpp fetteersu, parce que xam nga ne loo def doo dem.
Ah, ndax moom boobu mu ngi doon am, mais bu fekk na aaya bi wàccagul. Aaya bi limité.
Wàccagul, da doon am di fase, di dem di ñëw, kii dugg, kii génn, nangam. Yàlla na ko xam nga lan la léegi nii, ça va, doo fase, doo takk.
Mu yem ci neuf.
Jigéeni jullit yi jàng ko ba xam ne aaya bu leer la, ñu nekk ci lu leen sax ci biir kër gi, lekk rek leen ko deful. Parce que jigéen xoola, jigéen bu ko leer ne doo ko fase te du wujje, yaa ngi imaginer loolu.
Loolu arme la, jox nga ko arme.
Waaw, mais ñun ñoo ko dàqale. Man fu mu nekk mën naa takk fase, takkaat fase.
Fase. Ndeysaan, te loolu yëpp ci jàngale Yàlla suñu borom bu ko jaarale ci moom rek.
Waaw, yonent bi Yàlla da ko indi pour mu doon suñ exemple.
Moo tax lépp jàngal nañu ko, lépp dund na ko.
Lépp la jàngale.
Allahu akbar.
Lépp la jàngale.
Léegi tey ku mel ni yonent bi yoroon ay soxnaam ci biir kër gi. Mu war a ñu war a utiliser imagination, xam ni li nga xam ne nii moom la couple di dund dina ko dund ci biir këram, muy ay soxnaam danañ mer, danañ wujjee, danañ tongoog moom, yooyu noonu yëpp. Tey ku ci ma war a waxtaan, naka nga mën a waxtaane loolu mu oyof ci noppi nit? Ndax yonent ci yonent bi la ñuy wax.
Non, yonent bi moom da Yàlla daf ko yónni ci ñun pour mu jàngal ñu. Dañuy utiliser mots yi normal, mais yéen ñi doon laajte, maa ngi gis kenn di wax ne Yàlla waxut loolu. Su ngeen demee ci suratul Ahzab, Yàlla daf ko wax ne laa yaxillu laka nisaa, daganut ci yow bés ni ki tey, ginnaaw lii daganut ci yow nga takkati beneen jigéen. Waaye doo leen soppi ngir beneen jigéen, comme ñu ne la fi nga waree nga ne noo bàyyil ma jël ndey génne ko indi awa, loolu it daganut.
Même bu fekkee dangaa dem ba amaat saytaane ci biti sax, yow dootoo takkati, pare nga ci. Su ngeen ubbee suratul Ahzab, 52e aaya bi, fa la ko Yàlla di xaraamale loolu. Man duma wax ci yonent bi lu ma amut, lu ma xamut. Seen jàng bu ci yeggut baleen ma. Waaye yonent bi xam naa ko xam goo xam ne fonk ko fonk goo xam ne du ma yëkkati benn kàddu bu dul dëgg ci moom. Lii alquran la, du ay baati nag hadisa, alquran bu leer la. Suratul Ahzab mooy 33e aaya, saar ci alquran. Boo ubbee saar wi, 52e aaya, fa la ko Yàlla waxee lii ma wax. Alquran nag yéen ñëpp a ci yem, dem leen ngeen gëstu ji. Bu ngeen nekkee xale ñu fenal leen ci yonent bi ba ngeen màggat ñëw nit di leen dimbale, ngeen naan noo du dëgg, c'est pas vrai, Yàlla waxu ko. Da ngeen di fen.